Ci fi ñu koy tàmbalee nag ci Maam Modou Fall Rokhaya, ci moom la ñuy tàmbalee, ndax moo indi maam Seynabou Ndiaye. Yàlla dafa dogal maam Baraan Njabi Fall la ñu wax ne moo jóge Njabi Fall ñëw Njare. Bi mu ñëwee Njare it lañ ko jox soxna suñuy wax maam Saar Ndiaye. Maam Saar Ndiaye moom la yóbbu Njabi. Yàlla dogal mu am fa ku ñu wax maam Amar Fall, ba daan wax sax Amar Fall Saar Ndiaye. Yàlla dogal maam Amar Fall moom yi nag bi mu fi nekkee ak waajuram ya ba moom ba mata samp kër, mu daal di bàyyi ko Njabi, daal di ñëw Njare. Bi mu ñëwee Njare kër maam Saar Maram, kër maam Saar Maram foofu la ñëw, ndax maam Saar Maram moom mooy wajuru maam Roqaya. Maam Roqaya Njaay mi xam ne mooy wajuru maam Modou Fall, mooy wajuru it maam Njaay Fall ma Jaara. Maam Njaay Fall ma Jaara moomu nekk wajuru maam Mor Njaay. Maam Mor Njaay nekk wajuru Sëriñ Daaru Son Njaay. Waaw, moom maam Roqaya moom it nag Yàlla def moom maam Amar Fall daal ko fi jëlee yóbbu ko Njëbbi Fall. Ba mu fa demee Yàlla dogal ci ni ko niñ ko waxee ci mag ñi, mu am fa ñaari njaboot, muy maam Modou Fall ak soxna suñu wax Maram Fall. Yàlla dogal bi maam Amar nelawee nag ci gàttal, maam Roqaya liggéey ba liggéey ba sontu ba liggéey ba àggee nag, Yàlla dogal na kenn ku ci saytu soxna si ba pour téye ko fa, waaw, nekkul ca njaboot ga fa nekkoon. Soxna si daal dina léegi man damay daal di ñibbi ci samay bokk, daal di fay faboo ñëw foofu fi Wàqe Njaay, fekk si fa ay càmmiñam. Càmmiñam it Saliou, ku ñuy wax Saliou Asta ak ku ñuy wax Ibra Ngóone. Xam ne maam Saer Maram am na 13 doom. Xam ne li ëpp ci Njare ci Saer Maram lañ bokk. Yàlla dogal ba mu fa ñibbisee moom maam Roqaya nekk fa ak bokkam, ba mu fa amee as ndiir bàyyi fa maam Modou Rokhaya ca Njabi. Maam Modou Rokhaya moom it ba mu toogee ba am diir la naa ñëw dem sama kër na jaay nuyu ji fa, nuyu sama yaay, daal fay faboo dikk Njare Wàqe. Ba mu fa dikkee nag nekk fa, ba mu fa nekkee nag nekk fa ba am fa ab diir, xam naa Yàlla mi dogal na xelam daal wëlbatiku ne ci war a nekk foofa, nekk ki nijaayam, ndax booba li ñu wax ne yaram moom taxul mu safar lool. Ba mu fa nekkee ndiir soosu nag Yàlla dogal nag ba dem ba toll ci war a samp kër, la ñu doog a ñëw nag sama kër maam, mu waxtaan ak sama maam Jaay Fan ma ak ku ñu wax maam Samba Soxna, mag ñooñu ñu fa nekkoon. Fekk maam Seynabou waajuram wu jigéen mi ngi tudd maam Soxna Balla, maam Soxna Njaay ñu naan ko Soxna Balla. Wajuram wu góor mu tudd maam Balla. Xanaa daal Balla moom ñu tàggatal ci Soxna Balla, teewul it wajuru maam Balla, wajuru maam Seynabou maam Balla lañ koy wax. Ba maam Balla yooyu sax boo dikkee fii ci sunu quartier Bëgg Bàmba gi, boo dee wàqe Balla yi ñu fay ne yëpp Balla moom lañ leen tudde maam Balla Faagi moom ñu leen ko wax suñu wàqe. Yàlla dogal ñu ne mu dikk fa, ñu fab ko jox ko soxna maam Seynabou. Wax nañ ne amoon na fa am na ñaari njaboot yu ko jiitu, yu jiitu maam Seex. Ci wax nañ ne foofee fa wàqe foofa la ñooña feeñe. Yàlla dogal ñooñu nag dunduñu lu yàgg, dañoo daal di làqu ba mujj ñu naan soxna si day dafa yar dal mel ne boo mul ñettit am na ñaar ñoo xëy daal dem nañu. Léegi nag ñoo maam Seydou bu Njaay moom maam Seex Fall daal cee topp.
Waaw, ba mu ci toppee ba da nga dégg yax ñu naan yebal xànc, waaye yebal jooju yi ñu koy wax foofee lañ ko jëkk a waxe, naan dafa bonle Seydou Ndiaye daa bonle, dafa yar ñu naan ba mu gën a jamono maam Seex ñu naan ko yebal xànc. Yàlla dogal maam Saliou moo ca daa topp, moo ca maam Saliou toppee, ba mu ci toppee, xam naa ne ki leneen toppaatul ci moom, ci maam Saliou, ci diggante maam Seyna boog maam Modou Fall Rokhaya. Yàlla def maam Modou Fall Rokhaya nag daa dellu ca boromam wàccub liggéey, ñu daal koy denc foofee ca gent Kër Sali. Waaw, foofa lañ denc ba maam Modou Fall Rokhaya. Foofee ñu ko denc nag, da ngay dégg ñu naan maam Seera Fall mu nga gën a Njabi Fall, nga dégg ñu wax naan ma nga gën a Touré Fall, waaye maam Seex moom foofee la mag ñi wax ne foofee la feeñee. Waaw, foofee fa Njare Wàqe. Waaw, ndax yooyu jamono maam Seex kenn ku mën a toog di bind ab taarixam moom amut, ndax wàqe yooyu jamono tubaab yi duñ fa dem, ndax soldaar sax ba mosuñ ci bindu, ndax Njare moom tubaab yi dañ leen a teel a xam ba duñu fa dox, ba arsif bindut gan ak jamono maam Seex. Xëy na maam Seex nag bi mu ñëwee jamono moom mooy wax diggam ak sëñ Touba, sëñ Touba lu ñuy rawaate ci ay at mooy wax it wax xam moom lu mu ci gën a lu mu ci wax moom mooy la gën a wér, waaye li mag ñi wax foofee la gën a jamono. Ba mu fa nekkee ndiir su gàtt nag ba maam Seex ba maam Modou Fall nelaw, soxna si moom it ba mu liggéey ba noppi rek noonee maam Roqee defoon daal di ñibbisi ci kër ay bokkam la daal di fabuwaat moom daal di ànd ak maam Seex ak maam Saliou ñu daal dikk foofu sama kër maam Njaay Fatma. Ndax maam Njaay Fatma moom mooy doomi maam Soxna Balla, ndax maam Soxna Balla ñetti doom yooyu la am. Maam Yeesin Mbay mooy mag, maam Seynabu Njaay topp ca, maam Njaay Fatma topp ca, ñoom ñett ñooñu ñoo bokk ndey. Yeesin Mbay nag dañoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi, ndax Yeesin Mbay moom maam Soxna Balla Njuub la jëkk a dem am ci ku ñuy wax sëñ Mbay Njaay, am fa Yeesin Mbay moomu. Yeesin Mbay moomu Yàlla def gannaaw gi ñu jox ko, ñu jox ko maam Balla, mu am ca maam Seynabu Njaay ak maam Njaay Fatma. Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk, ndax maam ñoom ñoo bokk, dañoo bokk, ñoom ñett ñoo bokk ndey, ñaar ñi bokk baay. Waaw, noonu lañ demee. Njaay Yeesin Mbay nag moom it ci càllalaam moom mi xëy ni mooy mag, moom dafa taawloo ku ñuy wax Seydou Kan. Seydou Kan nag man mii moo jur sama maam ju ñuy wax ma penn Seydou Kan, mu jur sama yaay. Daal di ci teg ku ñuy wax Xari Sekk, mu jur sama baay. Mu teg ca ku ñuy wax Modou Seynabou Kan, moom moo meññ waa Cekkeen ñii, teel bi sëñ Modou Aminta Fall yooyu xëy ñoo nekk fii ci xaayra, te seen baay tuddoon Mor Seck ak Cheikh Seck ak Fallou Seck de Royem ak ku ñuy wax Serigne Seck, mu nekkoon Nja, ak ku ñuy wax Mët Sëñ Mët Seck. Ñooñu bañ dikkee sëñ Baye moo jox Maam Mut Seck moom soxna Aminta Ndiaye, mu am ci juróomi doom yooyu. Ba mu nelawee lañ jox soxna si Maam Ndiaye Rokhaya, mu am ca sëñ Modou Aminta Ndiaye. Waaw, kooku moom mooy maam Yacine Mbaye. Ba mu jógee foofee ñu daal këneen ñu ba maam Seydou Boukan jógee këneen, maam Yacine Mbaye jógee këneen, ñu jox ko Rokhaya Fall, ñu jox ko Njabi, mu am fa ku ñuy Rokhaya Fall. Rokhaya Fall nag mu jur Ndiaye Rokhaya ak ma Pend Rokhaya ak Moustapha Rokhaya. Waaw, ak ñeneen am na ay am na ñaari jigéen. Yàlla dogal nag maam Seydou Ndiaye topp ca moom, taawloo maam Seydou Ndiaye, taawloo maam Cheikh, tekke maam Saliou. Yàlla dogal seen waajur daal di làq ko ni ma ko waxee woon. Mu ñëw ca kër ga toog. Ba mu ñëwee toog nag nekk fa ak maam Cheikh. Maam Cheikh boobu xëyee mu ngi mu nekk fa ak maam Saliou, yor melo woo xëy ni ba ñu bari dafa leen a jaaxal, ndax booba dawul toog, daana wër di dem, daana wër di dem, ba am na sax jamono yoo xëy ni loolu yi ñu wax jàpp jaam. Am na jamono yoo xëy ni boobu maam Cheikh di doxantu ba ci boor yi foofu ñu wax kër Njugo boobu, mu daal ab benn bi sax mu daal di indi benn naar tey ci loxo bi, indi daal di wax sama nijaay: "Ah, kii dama koo jot, ah, kii dama koo jot." Ñu ne ko buñ ko daal kuy tuddee, daal ko tuddee Samba Ndiaye. Waaw, Samba Ndiaye moom fii ne ñu ma Yàlla baal, ay njabootam ñu nga Louga. Waaw, ñu nga Louga. Ba Yàlla def mu daal di ne ci kër ga maa seeg sama maam ma Pend Xujja Njaay Faan ma mi topp ci maam Seynabou nag, moom it taawam mooy ma Pend Xujja. Ma Pend Xujja nag moo ji suma baay. Waaw, ma Pend Xujja moo ji suma baay.
Maam xam ne nii moom Njaay Faan ma jur suma jur ma penn xuja Yaasin Mbay it moo sama yàllu ndey ak ndey sama baay. Maam moom ci mooy Yaasin Mbay, maam Seynabu mooy maam Seex ak maam Saaliwu. Yàlla dogal nag soxna si ba mu fa toogee ndiir soosi nag ñu daal di jël soxna si yóbbu ko nag Belel Jóob. Ba mu demee Yàlla dogal benn doom bu jigéen la fa am, doom bu jigéen, benn doom bu jigéen ñu di ko wax soxna Astu, soxna Astu Jóob, mu sant Jóob, baayam tudd Isa Alima Jóob, moom mooy yaay sëñ Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye mi xëy na mooy jarbaatu maam Serap Fall, moom la soxna Astu Jóob moomu bañ koy tudd maam sëñ Daaru San Ndiaye moo am ci sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Xaadir ak sëñ Ndiaye Astu ak sëñ Ibra Astu. Sëñ Ndiaye Astu moom njëriñ la yaroo, njëriñ la yaroo ba am na jamono yooyu sax wax nañ ne maam Cheikh mas na ko, moom la maam Cheikh mas a sullilu foofu ci njëriñ, ndax boobu daa jagadi. Maam Cheikh wax ko suñ mag bi ne ko sama jarbaat bi dafa jagadi, mu yëkkati mbalaan nag kaala jox ko. Ba mu nelawee nag mu woo mag ña fa nekkoon, ñëw leen yóbbul ma ko, seeni tur yëpp xam naa ko waaye jërul àgg tur yi, ba ngeen dem dencal ma ko. Bi ñu génnee ñu ne bagage lii de barke lii de ko ne xaj na ci, ñu daat koy xaajale bàyyi fa am luñ fa baax. Biñ demee denc ko ba noppi, biñ dikkee maam Cheikh laaj leen ko ana sama sang baax, ana sama jarbaat, ana ma dencal ngeen ma ko sama sang baax la ma joxoon barkeel yo. Ñu ne ko afaal am na lu des, mu ne lu des. Ñu ne ko ah dañoo bëggoon a bàyyi ba nit ku la gën a jege de li kees ñu boole ko, mu ne ah ku ma gën a jege mën jaay Astu, ah du soxna du doom, daana yaay ma topp sama gannaaw gi ñàcc. Kookaay sëñ mën jaay Astu moom njëriñ la yaroo. Sëñ Ousmane it njëriñ la nekk, am na fa 6 at yoo xam ne diggante Cheikh Rafal lay nekk ak sëñ Touba, bu xëyee yenn sëñ Touba, bu ngoonee bu ngoon fanaan kër maam Cheikh Rafal. Léegi nag maam Seynabou nag maam Cheikh Rafal nag nekk fa, ba mu fa nekkee nag moom it nekk ci kii maanaam yooyu, nekk ci kii maanaam yooyu, nekk ci nekk ci nekk ci rek ba xëy benn bis moom maam Sall mu xëy rek daal benn bis rek daal di nag Yàlla xiir ko ci nag wër di wër di wër di wër ba Yàlla mel ne war na ko sëñ Tuubaa ji baatin, mu daal di xëy nag tàggu sama maam ma pend ko jëne ko daa bëgg nu ànd dem Mbàkke Kajoor tërbiyu ji. Ba mu ko waxee nag xam naa fa mu koy waxee wax ji sell na, mag dégg na ko, daal di dikk wax ko sama maam Ndiaye Fall, ma ne ko digg nañ Ibra Fall day di wax ak ma pend xuja wax jooju bu amee da sa kër gi dana ki ndax boobu maa pend xuja ma nga fa, maa pend seen bu kan moom sama maam ma nga fa, maam Cheikh Fall ma nga fa, maam Saliou ak maam Samba moom yi. Maam Samba moom mu daal di yëkkati maam Samba jébbal ko sama maam Ndiaye Fall, ma ne ah sama Ndiaye jox naal Samba Ndiaye, jox naal Samba Ndiaye ba Samba Ndiaye fa la nekk ba mat a sëmp kër, sama maam pend xuja dem wutili ko soxna indil ko ma fa la nekk, fa la nekk ba Yàlla dogal lu ko mujj bi waa kër maam Ndiaye, maam waa kër maam Ndiaye, maam Ndiaye Fall ma penn xuja Balla Ndiaye naar, Ndiaye naar fekk boo daa féetee wàllu kër sëñ Babacar Sy muy sëñ Alaji Magi Ndiaye ñoom ñooñu rek foofu la féete. Looloo waral maam Samb moomee cosa ak mujjam mu mujj ca foofee ca suñu mbokki yooyu waa Tiwaawan yi xanaa moom, waaye ak njabootam ñu nga Louga. Kooku mooy ki nga xam ne maam Serap Fall fa la ko bàyyi woon moom ba muy dem. Yàlla de bi mu ñëwee bay jóg nag maam Ndiaye Fall ma daal di yebbi yoonu maam ma penn xuju moom bind leeta jox ko yebal ko ne ko nga dem boo dee toog fa ba ñu yewi la. Waaw, léegi nag maam Cheikh daal di jàpp bis ne day xëy, ba muy bëgg a xëy nag sama maam ma penn Seyna bu kan ne ko man damay ànd ak yow, mu ne ko doo mën a ànd ak yow, yéene sama néegum ndey ndax di ngeen may gàllankoor. Te loola lay firnde ja mooy Baye Mor Ndiaye wàqe mi xëy na mooy mag sama baay, nee na dafa jóge wàqe dem gane ji maam Serap Fall di nuyu ji maam Serap Fall, fekk yaayam maam xëri ma nga njaareem di gën a maam Cheikh, mu ne dafay dem waxi maam Cheikh ne ko nuyu ko wax yaayam ne ko damay bëgg a àggale ab maanaam ab maanaam li ñu wax ñaareel, fekk yaayam daanaka wax ne ko Mor Ndiaye ñëwal nuyu seen yaay Serap Fall. Waaw, nee na ba ma demee nee na ma dikk ba ci buntu bi nee na bëkk néeg bi téye ma, di bi ma téye nag nee ma wax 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 mu téye ma, nee ma daal di koy yenu ba ca kaw ma daan ko ci suuf, coow la dal ñu yuuxoo maam seen ah lu mu doon, ñu ne ah dañuy xeex de, lu mu doon, ñu ne dañuy xeex, mu ne ah ñuy xeex, mu ne ah ku sant Njaay la de, mu ne ah ku sant Njaay sama bokk de, ah ku ko téye nañ ko ba mu ñëw. Bàyyi Mor moomee nettali mu daal di dikk nee na sukk fi kanam maam Seex noo tudd, mën a Mor Njaay, mu koy sa yaay xëri sekk, ah xëri ma demba, ah xëri ma demba am sama kër gi weer bunt bi ñu ko téye, ah yow ki la téye xamu la, ah wol ma ka ko téye, ñoo diwoo diw, mu daw dikk, mu ne ah yow ki nga téye xamoo ko. Fekk maam pen seen bu kan bi maam Seex xëyee topp ci xëyee dafa topp ci moom, bañ génnee ba dànd kër gi maam Seex na ko toogal ma penn toogal, mu tëb rek mu daal di maam Seex daal di rëdd ga yoon yi ni mu ko defee mu daal di koy gàlle ni rëdd ko tànkam tibb suus tëf tëf suy ko ci nii, maam pen seen bu kan daal dikk ba ci rëdd yu xamul fu maam Seex jëm.
Mu daan ko gëlëmal. Keroog nag la ko maam Cheikh wax loolu lii nag, wax ko sama maam Baye Mor Ndiaye, ne ko kii najaayam maa ko gëlëmal, topp na ma ba génn dëkk ba, waaye dama ko maa ko gëlëmal, dama ne ko li ngeen may gàllankoor ba fi moo ko bàyyi mu ñëw du fi yaatal sa baay ba nga fi juddoo, di ngeen xam ñi ngeen di téye, di ngeen xam ñi ngeen di téye, ku dikk bu ngeen waxee ak moom bu dëgëree bàyyi leen ko, xamu leen lu ko tax a dër. Waaw, loolee maam xëri ba mu fa jógee di ñibbisi, sëñ maam Cheikh Rafal da ko yebal dugal ko ci biir ab néeg, néegu waa nag fooba ay bagage fa nekk, ay këll ak i gaal. Mu ne ko soxna si, daal di koy joxoñ ak ab këll jox ko ko, daal di koy joxoñ ak gaal ak am soxna xëri yóbbul gaal googu boo dee barkeeloo ko. Gaal ga ba mu ko yore ba indi ko jox ko sama baay, gaal ga ba sama baay nelawee gaal ga mu ngi sama néeg.
Cheikh Ibra moom lu mën a xew ci àdduna bëgg Sëñ Tuubaa bëgg na ko bëggeel goo xam ne gi dara aggut fa laneen aggu fa. Waaw, te loolu bu ñu demee ba ca kanam daanu ci agsi.
Cheikh Ibra dafa wax ne bi mu daataan wër sëñ Bamba ba di ko gis, nee na jàng na alxuraan mokkal ko, jàng na téere yi, jaamu na yàlla. Booba mokkal na alxuraan, am kaang la, mokkal ne jàng na téere yi di fóoree, dégg nga, xeeti jaamu yàlla yëpp itam teg na ci tànkam. Waaw, ba boroomam moo ko wuyu ne ko li may jamono june li may def ci kenn laa koy def, te li may def def naa ko ci Bamba, demal seeti ko.
Cheikh Ibra nag boroom juddu bu rafet la ci ndey ak baay, as gor la, jàmbur la, jàmbaar la. Jàngoon na la sëriñ sa fekkoon sëriñ si di ko jàng, te fekk mu feeñ ci àdduna ba noppi di mbañum rus, bokk ci siddi yu kana gën a kawe, di siddi yu jàmbaare te am ngor te amul laabiir, amul xol, amul fit, ñeme dëgg, bëgg lu baax. Loolu ci la feeñ ba tolloon ni mu tolloon booba.
Maam Cheikh day liggéey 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 ba yàgg mu jékki-jékki bàyyi nit ñëpp ca tool ya, dal ni leen ma daal ki may seet dinaa ko seet te bu gis ko moo gisee dinaa gis ndax ko kee day yàlla ne xamal na ma ne mooy sa moo la moom.
Loolu ban dëkk la?
Ca boole njabi la Cheikh bi la dëkkoon ak tasine ak tugang daay ak yooyee. Waaye Cheikh bu mu fa jógee wax nañ ni nag daal day tàmbali di wër maam Cheikh def nag bu duggee Kajoor dugg Njaambur, dugg Kajoor dugg Njaambur, waaw, dugg Bawal, dugg Kajoor dugg Bawal. Ndax aw digam bi na bu defi noonu mën naa xam fa ma xam ne fa lañ mën ne man fa la digg bi ci Kajoor ak foofu tàmbalee. Waaw, boo man ba maa koy may sa tent fi ñuy wax maa koy may sa tent, nee nañ wet gi féete nii bëj gànnaar mooy Bawal, wet gi féete nii mooy Kajoor. Ki may seet de léegi tey naa dem ci armeel yi ba xam daane ci bàmmeel yem, daane ci armeel yem déet. Wax nañu bi nga xamee ne dem na ci armeel yi fanaan fa ba asamaan set, ba ca digg guddi lañ ko yëkkati ba ca kaw, xamal ko ne ko ki ngay seet ne dal di koy xëtu nii ni ko awal nii Badar muy ca Siin lay kan, armeel Siin lay kan, sëñ Modou Madam, sëñ Modou Madam kan.
Ba mu ñëwee tey ba Dakar dégg sëñ Bamba Sill mu dem fa, ne bi mu ñëwee ba waxtaan ak sëñ Bamba Sill laxas ba ñëw, sëñ Bamba Sill def ak moom noonu, mu tontu ko ci téere yi, mu xam ni kii kat du kooku. Booba it day defar waaye day dem. Fa la ko ndaw yi sëñ Tuubaa yebal nag, sëñ Bamba yebal, ñuy wax Cheikh Adama Touré ak sëñ Adama Guèye, sëñ Mokhtar Touré ak Cheikh Adama Guèye, ñoom la yabal ci yónneen. Ñooñu nag ba leen Cheikh Ibra gisee la sagoom jeex. Noonu la ma ko Baye Ibrahima waxee, ne nag mu leen gis rek sagoom jeex, mu nuyu leen mel ni ku leen di fóon, di leen baramtiku ba yàgg mu leen fu ngeen jógee, ñun ko nun kat sëñ Bamba nu yónni. Mu ne ah Bamba am na mu dul mii. Ñun ko ah waaw, mu ne ah wax ngeen dëgg de, wax ngeen dëgg de, ndax yéen ñi bu ngeen doon jigéen Ma ni jóge sëy ngeen ak góor ba aw lor topp na leen. Booba leer gi la gis. Waaw, mën ngeen ma cee yóbboo? Ñu ne ko waaw. Mu ne ah kon de ma jël. Bañ doxee seen bi yónneen ba yeggale lañ ko ànd ak moom. Yoon wi Baye Ibrahima nee na def nañ ci ay defin yoo xam ne ñoom ci seen bopp dem nañu ba bëggoon a dellu, bëggoon koo réerantal. Waaye nee na booba kat suñ wàññi ko woon it ma dem, ndax booba leer Sëñ Bàmba yi mi ngi mel ni faare oto ci sama dënn bi. Waaw, biñ jógee Taïba Dakar jëm Mbàkke Kajoor, nee na da leer Sëñ Bàmba yi dafa mel ni faare oto ci sama dënn bi. Waaw, ñee ñoom bu ñu réeranteloon it, ndax egg nañ ci defi ñi muy def ba ñu ni kii du nit, kii jërte yóbbu ci sëñ bi. Waaye nee bu ñu jàddoon it ma dem.
Jamono yi feeti seeti Sëñ Tuubaa yi ci wàllug saayir ci lu dul baatin it booba defoon nañ sax waratu la seeti kenn di fa wuti leen, ndax dañu xam lépp xamoon na ko te moom ko doon jëfe. Waaye ba muy dem nag ba dégg Sëñ Tuubaa te fekk moo xam ko ca baatin ba noppi soog jóg di ko wuti nag fa mu jaar yëpp da koy guddal. Waaye bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor daal jëkku la jëblu Sëñ Tuubaa fekk na fa ñi 39 yoo xam ne lépp loolu yi mu def waxoon nañ ko ba noppi, waaye mënuñu koo jëf nañ ko war a jëfe.
Booba mbooloo mi bari nañu 40 nit ñu manqué benn, Cheikh Ibra fekk na leen fa, mottali leen muy 40 ñu toog ñu fekk sëñ Bamba. Waaye jébbalu wuñ ñoom, dañuy jàng sàng jàng alxuraan, xam-xama leen fa indi. Waaw, Cheikh Ibra tàmbali raam di raam di raam ba ci moom donga yi ñeen ñëpp ba bu sëñ bi toogee kenn du ko may fenn lu bu toogee fee ñu toog fee, kenn ku ne alxuraan na fi indi, doomi aadama la ñu noonu lañ ko jàppee. Moo leen ëpp xam-xam ñëw nañu. Waaw, waaye noonu la ñuy def. Kum ci yónni sax ñaara da ngay naan dama sama bind bi damay raw ak kon duma liggéey la ak yooyu. Waaye Adama Gueye moom bañ ko yónnee mu dem nu ngoo dem ba mu demee lu ànd ak Cheikh Ibra ñëw.
Kon woomi Cheikh Ibra yi woomu murit bu ne boobu ngay roy. Kon Cheikh Ibra royul kenn foofu. Waaw, royul kenn, royul kenn. Bi mu ñëwee royul sëñ bi, dégg nga? Te dama la ni woomam bii mu njëkk a sukk wuti sëñ Bamba, murit yépp a ci yem nag, moom lañ ciy roy, royul kenn nag. Murit bu mag ak bu ndaw a ci yem laa la wax. Summi say dàll wuti sa kilifa, summi say dàll, loolu moom lañ ciy roy, royu ci kenn. Dégg nga? Ak jox ko ñaari loxo sujjóot, royu ci kenn, fekkul kenn di ko def.
Moom nag moo dikk wax loola ba àggal nag woon leen nañ koy doxale. Te mas naa am ku wax Sëñ Tuubaa ne ko man day bàllaay sa damaa bëgg a jébbalu. Sëñ bi ne ko topp si fii te ko fu nañ na ñëw déglu lii ngay wax. Ba ñëpp ñëwee mu ne gees waaja ne ko waxaatal la nga waxoon, mun ko damaa bëggoon a jébbalu rek. Sëñ bi ne ko jébbalu day moom ay wax rek la, ni nga ko waxee dégg nañ ko, dégg nga ko baax. Man ko ok balaa si man ko boo ko jëfee jàpp nañ ko. Bi nga ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko.
Waxante la def ak moom door a jébbalu, waxante la def ak sëñ bu mag bi door a jébbalu. Loolu ku ne xam na ko. Waxante Cheikh Ibra waxu rek ñëw jébbalu, teg na ko fa ay fan, léeg-léeg mu woo ko mu ñëw, lu doon say tànk, mu di ko wax lii ma tax a jóg, sëñ bu mel nii laa wut, sëñ bu mel nii moom laa wut, moo ma tax a jóg.
Man ko ni ko ah man de sëñ Bamba yaa ngi, sëñ Bamba yaa ngi, sëñ Bamba yow de laa topp fi mu ne tey jii de yàlla boole nanu. Waaw, sama borom xamal na ma ne ma day yaay sama borom. Waaw, mu ne ko ah man de bu ma gisoon dama doon topp tànk bi yàlla bu ma gis fi yow kon nag maa ngi. Mu ne ko yàlla de bu ma xamoon fu mu nekk. Mu ne ko ah man de topp naa tànk da nga ma ne mi ngi nii mbaa mu yow mii de duutuma fi jóg kat ah ba sëñ Bamba nungul ko.
Waxtaan nañ ba sëñ bi ne ko ana luy say tànk? Mu ne ko namm yàlla rek. Waaw, tabaaraka wa taala la bëgg sama dara bañate dox sama digg ak moom. Sëñ bi ne ko noonu loolu nga bëgg? Mu ne ko amul ko ah yàlla moom mi ngi wut te nga xam ne moo la tax a jóg de ba ñëw fii de Su ma xamoon fu mu ne boo ñëwee fekk ma fa. Mu ne ko loolu lay balaay sa dëgg la, weddiwu ma ko, ndax xam naa ne xëy na Yàllaa ngi fépp, waaye tànk bi ma topp de ci yow mi la sox. Boo ma ko génnee ne du ma fanaan Mbàkke Kajoor, ndax wutu ma fi dara, Yàlla rek lay wut, waaye topp naa sa tànk bi moom so ci yow.
Te it nag dinaa la xamal ne lenn, maam Cheikh fekkul sëñ Tuubaa ci àll ba muy kenn, moom kenn. Mbooloo la ko fekk ñu wër ko di jàng ak jàngale, fekku fa koy dal, ñu mokkal la fa fekk. Dégg nga, ay góor Yàlla dëgg la fa fekk, ñu mokkal Alxuraan, teg seen tànk ci sariya mi. Sëñ bi lañ doon jàng te sëñ bi mënuñu ko jeexal, moo leen fa ba. Ne ba sëñ bi ne ko fi jàng jàngale andi woon dellul, ña nga xamante ne Yàlla da leen ko wërsëgalewul dañoo daal di dellu. Kon ku fa toogaat dangaa toog ngir jàng sëñ bi. Waaw, te sëñ bi du jeex. Léegi ñooña la fa Cheikh Ibra fekk, fekku fa ndaw.
Mu dal di tàmbali nag di rëdd kër sëriñ koo gis léegi tey day ëpp 100 man mbaa mat ko. Kër sëriñ foofu la tàmbalee di kër sëñ Bamba rëdd. Cheikh Ibra dal tàmbali rëdd rëdd wër kër gi, di ko gasi bant, di ko waral, di ko defar sàkket ko, defar ko, def dóor dóor ko, defar ko ba mu baax. Waaw, mu tàmbali nag di yalwaan ni indi ak di liggéey di indi ak di sikkar di tudd Yàlla. Sëñ bi ni leen nag mujj na mu ne leen nag kii li ko fi indi sama borom xamal ne ma ni koo xam ne kii nii man ngaa def ni moom baax na, ku mënul def ni moom tubaarkàlla.
Cheikh Ibra Fall nag ba mu ko taataa wax moom xam na ko, te bañ ko waxee dégg nañ ko, te bañ ko déggee jëfe na ko. Waaw, jàngale na ko it, ndax joxe ñaari loxo wuyoo sant, toog fi suuf bank say tànk, boo xëyee dem tool ànd ak nit ñi liggéey, bu ñu wàccee duñu wàcc te daa xanaa gaa yi bon àndee dem ca tool yi. Su ñuy dem di dem di dem bañ defee na noppal war naa jot, ba ñuy noppalu man ma defi leneen. Ah, maa nga ca taxan ma boo liggéey, maa nga ca root ma boo liggéey, maa nga ca mbuub ma rek. Bu jóg jotee de ma ànd ak ñoom. Su ñu demee àllarba bu ngoonee bu nu wàccee ñu dikk am lu ñuy defi, ma teg ci alxames ak àjjuma gaaw. Ah, bu dibéeree naan demaat ca tool yi, suñ fa yendoo ba ngoon nu dikk, ah, ñu defe ne am na la ñu war a defe, ma teg ci altine ak talaata ak Sëñ Tuubaa nag nee na Ibra Faal li mu wutee nit ñi laa leen bëgg a wax. Baat boobee ba ma ko waxee ma di ko seet, dem na ci sama mbir ba yëg na Yàlla mi ko taxoon a jóg bu soppikoon di jëm Ibra Faal dox ba fekk may jëflanteeg Yàlla, lu mu ko xam-xam man lay dimbale. Te bari na ñooñ tey jii lu ñu ànd ànd ak man buñ tëddoon ba guddi ñu dégg fenn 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 ku ma defe na tànn na ma, buñ cey dem du ma ko yëg. Googu wuute am na diggam ak ñu bari, waaye la ko ci Yàlla faye mooy Ibra Faal bu xëyoon xëy na ma jàkk na ma bàyyi naa laat ñii ma ko xas booleel moom luñ ko bàyyi. Te bari na ñooñ su ma seetaanoon sama digganteeg ñoom suba ba jant bi sama xel demul ci ñoom, dutu ñu am ko leen ŋabbal seen satala. Loolu sëñ bi ko wax. Ibra Faal nag moom tey bu ma bawoon ñii ànd moom duñ ko ba. Ah, loolu sëñ bi day ko wax lool. Loolee nag mooy saadix. Saadix mooy dëggal, te dëggal daa jafe. Yóbbaale na te nag ña nga xam ne ña nga fa woon te àgguñu foofa, tax nañu àgg foofa. Ña bëggoon sëñ Tuubaa te xamuñu woon xam nañ ko, ña ko xamoon gën nañ ko faa xam. Kenn ku ne nga daal koy teg bët nag rek, ni muy wute nga ni nga dina wute ba sa kem kattan la neen lu mu la ci ëppale rek da ëpp sañ-sañ ba ma ëpp la may, waaye bëgg ga ñoom ñëpp ñëpp noonu lañ ko daal di bëggandoo toppandoo ko. Te képp koo xam ne ki ànd nga ca loola, loola am na. Sëñ Moussa Ka sun mbokk mu baax moom mii, Yàlla na sa borom dolli leeram, wax na ne sëñ Tuubaa ña ko bëggoon seexal na leen, ña ko bañoon suuxal na leen. Loolu doy na. Waaw, ña ko bëggoon seexal na leen, ña ko bañoon suuxal na leen rek. Waaw, kon koo xam ne suux nga dangaa melul woon Ibra Faal rek, waaye ku ca royoon Ibra Faal seex nga. Waaw, te loolu Ibra Faal la ko waral. Waaw, ah, loolu la wax. Daana wax nag ne ah, asaka day du ma lijjanti lu tax Yàlla def ko noonu mu ko def ak Téere bu ko tëral rek lu ko alxuraan waxee yooyu Ibra Fall duggul foofu. Waaye daal fukk yi la yàlla jox lu ne nga jox ko ca benn téye benn ba de moom Ibra Fall du ko jëfe moom. Man de sëñ Bamba ëppale naa ko loolu, man de boo amee fukk juróom-ñeent yi laa koy dese benn ba. Waaye daal génnee benn ba jëfe jëriñoo juróom-ñeent yi sama téeméeri xel xalaat. Ma ne lu ma am sëñ Bamba ko moom. Loolu nag sëñ Tuubaa fekk na ko ca defaral na ko léppam nag ak lu la waaye mën a wax ak njabootam ak ku ko yaakaar ku mën a doon yaa nga ci gaal ga nga xam ne mooy fulkul ma soon ñoo nga foofa. Waaw, ay gor lañu, ay jullit lañu, sëñ Tuubaa leen gënal lépp. Te sëñ Tuubaa nag la ko gënal sëñ Tuubaa moom bëriwul, la yàlla la ko gënal sëñ Tuubaa bëriwul. Te Ibra Faal moom sëñ Tuubaa ko gënal lu mu. Waaw, loolu rek daa rëy lool. Nu waaye mel ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yàlla la sëñ Tuubaa da koy xam. Waaw, te xam naa ne sunu borom xam na ni Ibra Faal mel ci sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa sunu borom gërëm na ko lool. Kon nag ku làq ngërëmal sëñ Bamba moomee danga ca làqaale ngërëmal sunu borom. Te Ibra Faal làq na ngërëmal sëñ Bamba. Waaw, jigéen kat dañoo wax ne bu làqee ngërëmal borom këram sax la mu bëgg dana ko am. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na ah doom loolu waxi wolof rek la. Ah waaw, jigéen bu làqee ngërëmal borom këram dana am la mu bëgg. Ah loolu nañ koy seetaat. Monsieur gërëm na maram te ànd dañuy ànd dem sawara. Waaw, loola balaa baax borom kër ba lay làq ngërëmal boromam moom ba noppi, waa ji soog a làq ngërëmal boromam moom waa ji, ndaw si soog a làq ngërëmal waa ji. Waaye gërëm ko ci sa bakkan dong te yàlla doxut foofa, ah loolu moom du Ibra Faal. Monsieur gërëm na maram te dañuy ànd dem sawara. Ndax sëñ Tuubaa bind na ne waccal bannaati ya muti haatin abat amra buhulihinna lillahi samat. Sama borom nag ma defal kat sama doom yu jigéen yi buñ wàcc mukk mukk seen ndigali borom kër. Wax na ko de, waaye def caa teg nag wala tëj xalil buxoola sotti bàyyi maa jaa aman amara bi ti bàyyi. Na fekk nag borom kër yi moom topp seen ndigali borom kër ñoom seen borom ñoom te bañ ko wàcc. Kon Seex Ibra waxoon na ko ca wolof moo ko ca arab. Amu ngoog. Kon nag sëñ Fallu mu baax mi nga xam ne moo fi dajale nit ñi bëkk démb adduna bépp daje fi. Loola la tax mbir ma toll noonu yéesul ak taalibe, waaye njureelu kese moom mun la maye loola. Waaye ba mu xamee ne sëñ Bàmba ko jur ba noppi la njureel ga rëy lool ak la muy neex lépp, gis na lu ko dàqal njureel ga. Ma ne sëñ Bàmba nag man tey yii kat sama njureel googu delloo naa la ko, jaay naa la ko ak yow, jaayante naa ko, man la ko jaayante, man la ko ak taalibe, man ko nangul naa la ko. Ba mu ko nee nangul naa la ko, ba mu wóor ko ne nangul na ko, mu ko defal naa ko addiya. Waaw, doon sab jaam dong nag ne ci sa biir rek, ne ci biiram nga mu wax tam def ko, bëggul lan géñul dara, sëñ Bamba rek la bëgg, moom lay wut, moom lay wut lu it lu koy tax a am lu ne ma nga ca, te moom lay digle it, moom lañ ko fayee lii. Sëñ Fallu kenn mës a dégg muy wër réew mi di wane doomam fenn, baa muy sanc fenn, baa muy jëkkante fenn, baa muy xëccoo toba talibe. Danaa wax ne man oh du ma doom ju am baay, ndax as gor du jaay boppam ba noppi ba ñaar bi ko di ci defaat la leen alal ñaar doo ko bokk, te sama bopp jox naa ko sëñ Tuubaa ba noppi. Taxaw googu mu taxaw na waa kër sëñ Tuubaa ba noppi, doomi boppam yi mu bokk ak sëñ Tuubaa nag ci la ko sëñ Tuubaa defal lu kenn mënul ci doom, sa doom keneen mënu ko. Ndax doom yi liñ jëkk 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 def lay mooy jub ak juboo. Ñoom ñëpp de jub nañu, ñoom ñëpp juboo nañu. Kenn ku ci jaar wenn yoon woo xam ne wuute nag ba sëñ Tuubaa bëggoon ku ci jaar itam. Ñëpp sëriñ daa mel na lañu mel, ñoom ñëpp a seex, ñoom ñëpp a feex, ñoom ñëpp a yaru, ñoom ñëpp a teey, ñoom ñëpp a tegginu, ñoom ñëpp a taalibe, ñoom ñëpp a tawe. Njëy lim kër taxut, loolu laa gis. Ah, loolu laa gis. Waxu baay nag jaam nag du ma leen waxu baaxu waay du yàqu ci waaxu kenn dara. Waaye njabootu Seex Ibra Faal gii kat noonu lañ mel. Doom jéeg sët bi daal koo ci gis defe na ca daara ja la ne, te loola ca dañu nekk it daara ja weesu nekk ci digal sëñ Tuubaa te boole ko leneen. Te sëñ Bay Jaxate nee na Sëñ Tuubaa la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc ci yow, la dee fi wut nekkatul Makkaaki Faas ak xaay. Faas njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp yow mii Bàmba yaa di ngañaay. Kon nag nun lu man di xew, te lu man di xew ci baatu Kajoor rëy na lool, lu nu la ëmb. Mu ne ko nag lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun, sarax nu làq nu, yaa gën ay najaay gëni baay. Yow Seex Ahmadu Bamba yaa ëpp julli gu baax ak wird ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka, yaay sunu waay. Ah, loolu nag foofu moom mu ngoog du jeex du doy. Waaye daal sëñ Fallu ci boppam lu ma wax ne ak taalibe Seex Ibra Faal laa ca roy, moom laa ca ñeet. Suufit muñu suufit la muñ, moom la bëgg, moom laay roy, moom laa ñëwee taalibe Seex Ibra ak muñu suuf. Waaw, waaw. Moo tax waxit kat ma ne ko Seex Fallu yaa di gaynde njaay, rab yëpp yaa di seen najaay, yow kenn mësulaa saytu di jaay, jomb na mboolem xarnu bi. Lii tax nga muñ ba mel na suuf, ki taxaw ak ki ñëw na juuf, ñëpp waaw ñoo yem fi ñëw, ku ñëw mu nga wóof, doo boddu ni ci xarnu bi. Ni sëñ Fallu mel ci sëñ Tuubaa, amul laam-laamle, amul nattable. Am na ci loolu néegul àllaaxira kenn àggagu ca, Yàlla fay na ko ko. Ni mel ci sëñ Tuubaa la bind fi yëpp mel ci moom, ni lañ mel ci njabootam it. Ah, loolu laa gis. Te sama baay da daa wax sëñ Bàmba de xawma lum tële, du ma ko wóotal it, waaye lu mën a man de fay la ci dàq. Ah, loolu la sëñ war daa wax. Mais ku diggaale moom bu la fayee nga xam ne moo mën a fay de. Waaw, mu ngo. Kon nag wàllug wilaaya lu Yàlla def ci jaam la, da koy def ci ku ko soob, te aju ko ci jàngit nag. Xeetu wilaaya nag am na ñi nga xam ne dañuy gëstu nii ñu am na lu koy waral, yu koy waral. Am na ci yoo xam ne xëy na jaamu Yàlla gu metti dana tax nga dem ba sirru tàbbi ci yow bopp. Ah, lu mën a daal sirru la boo xam ne daal dana am loo ca man ci def ak dindi moom. Liggéeyal nag waa ju baax ju mat sëkk la mu doon ba mu gërëm la, loolaa nga ca. Dees na ko doon it ku baax, ku baax, ku baax jur la, ku baax jur ko, ku baax jur ko ba yëmul fenn, nga jur lu baax, loola ca la. Waaye yooyu nag boo ca muccee nag moom faw laneen lu mën a doon ay wax rek lay doon, waaye du neex deret. Waaye ku baax juru la daal te yàqoo ko, làq ngërëmal ku baax te jinikaloo ko, jinikaloo ko, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne may liggéeyal sama borom, naxuma ko, jinikaluma ko, bi may fay naxuma, jinikaluma. Loolu sëñ Bay Jaxate nee na ko ca woy wa, yow kat ku lay weddi tey jii ak ku lay gëma yem, tànnee fi waa penku ak waa soowu topp na la. Yow gërmi yaa ngi fi, yow waa doola yaa ngi fi, yow ñëpp di sax kuy ngërëm kuy dof ba mokkuwu la. Yow waroomi daaraa la fi rootal ak ay taxanal, sa diine wér na ku koy linkaare tam sëfu la. Yaa weesu ay lor te weesuy tuuma weesu lu bon, yëgal na Yàlla mi ngay gon loo ko xëy naxu la. Mu ngoog. Gannaaw moo waxoon na ne maa koy liggéeyal, naxuma ko ba ma fay naxuma, dégg nga loolu ko. Waaw, mu ngoog. Waaw. Te moom mi Sëñ Tuubaa daa wax àdduna de moom yaa rek a fi ne, boo xam ne bu leen lu ngeen ko ettale. Waaw. Li fi nekk nag mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Adduna lépp lu ngeen fi gis lum nuru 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 daal sutura dong la, dëgg dëgg teraanga àllaaxira la am. Ku bëgg sutura àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Waaw, yooyu lay digle mu ngi ci loolu. Lislaame kese joo xam nag ne la doo sëlmal mukk nag ci àdduna, muy sariya bu sell, ku ne war na ko bëgg, waaye daay lee ci boole nag xaqiiqa bu wér bu leer nañ. Man loolaa ma gën a rëy. Waaw.
Wodde kawam sariyatul mutahara, jilloo mbubam xaqiqatul munawwara. Yooyu yaar yëpp nag moo fi ne. Waaye day fekk na nag julli gii ba xëy na Yàllaa ko jubli. Waaye kat dégg nga li sëñ Bay bi Jaxate wax ne sëñ Bamba yaa ëpp julli gu baax, julli gu baax nag la wax. Yaa ëpp julli gu baax ak wir ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem jàkka yaay sunu waay. Service sunu boroom nag war nga koy def ndax Yàllaa ko santaane xëy na, waaye diggu la ca dara, danga ko war a def xëy na. Loola mooy, waaye man day liggéeyal sëñ Bamba moom laa yaakaar. Julli yeeg jàng yi de dinaa ko def, waaye liggéeyal sëñ Bamba daal te làq ngërëmam moom ma nga xam ne fa des, ndax waykat wa daa wax ne ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du wóolu lu nee faa ko yow yegg nga. Waaw, boo dul gis te ab tum nga jox ko koy gis lu saw yoon ci la ne mu ko ah man de moom a gënal di palam tooka làmbatu man de doyuma. Cheikh Ibrahima Fall daal fi mu jaar doy na ma man. Amoo dara, xamoo dara, ba loo mën a xam nëbb nga ko. Sëñ Bamba dong mooy sa lépp, mooy sa tey, mooy sa ëllëg. Man de loolu ñee naa ko ca. Talam nekk doy na ma it. Te it man mii wax nga ne man bëgg naa Cheikh Ibrahima Fall bëggin woo xam ne du bëggin woo ma tey. Waaw, na mu bëgg sëñ Bamba rek ni laa ko bëggee. Ndax man sëñ Bamba dama ko yëmaliwul ak dara, te xam naa ne Cheikh Ibrahima lam ca xam ak lam ca man kenn defu ko. Loola nag ci laa ko ñee, ci laa ko bëggee. Waaw, loolu day xam naa ko ci. Doomam yëpp nag ay keno la, la tàmbalee ci Cheikh Fallou Fall ma des France ba ci Cheikh Moustapha Fall mi ko jëkk a wuutu day, ba ci Cheikh Abdou Sakor mi mujj a toog day, ba ci sët bi jëkk a toog ak sët bii toog fii nu toll, Yàlla na fi yàgg lool. Sama borom ñi jiitu ñëpp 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 mu xaroo leen aljana, aljana ñi fi toog ñëpp nga xam ne ñu ngi fi itam sama borom bàyyi leen fi nag ba seeni mébét àgg. Ak fu waay sëtoo doo ci xam kenn baa nga seet ci kenn sikk daraam ci diggam ak sëñ Tuubaa. Te man nag loo mën a gànnaayoo loo mën a laxasoo te sa bëgg sëñ Bamba des la ca des yaa ko xam, waaye xaw ma ca gisatuma ca dara. Ku xas bëgg sëñ Bamba ba desaloo ko dara nag xamatuma sa ayib man.
Dama ci nettali tuuti rek loo xam ne lii moom waxtaanam ak sëñ Mat Jaw ak sëñ Tuubaa ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te loola dafa am ko xam ne kii mag la ci man, dafa toog fi sëñ Mat Jaw am ñaari Baay Faal yu yor ak kuur ak ay saaku di yalwaan. Bi ñu sikkaree ba génn, mu ne ko Mat Jaw, lu ñuy loo dégg ñu di ko wax ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñii? Mu ne ko ah Jaw, dégguma ci dara de. Mu ne ko dama laa bëgg leeral la ne képp koo déggante ak mboolem ñi ànd ak moom bu yemoon xayma yaa doon mutum sawara. Loolu laa la bëggoon xamal. Daa la ci wax loo xam ne maag sëñ Bamba doo moom ak Yàlla bokk nañ toog maa ngi moom Yàlla rek. Ma Jaw tey dama bëgg waxtaan ak yow ci Cheikh Ibrahima Fall ba mu leer nañ yow. Waaw, dama laxasu dal ci tool Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di boole liggéey guddi ak bëccëg. Cheikh Ibrahima Fall dal ci sama tool, futti ko laxasu dal ci sama tool di boole liggéey guddi ak bëccëg. Moo wax ko mu ne ko Ibrahima Fall doon liggéey bëccëg te bay guddi, man bu ko ma yow. Mu ne ma Cheikh Bamba, Sëñ Bamba, lu fekk yaa ngi liggéey guddi bëccëg, ma liggéey guddi bëccëg. Mais ma sax ci loolu, mu sax ci loolu ba rëkk sama borom, mu ne rëkk ci man. Mais sama borom non ki si gannaaw ku mu doon, mu ne ko de Ibra Fall lañ ko wax. Mu ne ma nee ko ñu dellu fa mu bàyyi ko, na mu dellu ci tàggam, ne ko na dem jaare ci mafrool ak mas noon ak man dóob ak mu ba. Ne ko na jaare ci mafrool ak mas noon ak man dóob am ak mu ba. Mais ma geesu ko ne ko sa borom nee na nga dellu jaare ci mafrool ak mas noon ak man dóob ak mu ba. Nee ma amoon sëñ Bamba fi ma jaaroon ba ak fii doo ko bàyyi. Neen waxante ko sama borom loolu la mu ci Fall, ma ne ko laa hawla wala quwwata illa billah. Mu ne ma bàyyi fi Ibra Fall muy daayu lislaam, boo liggéey lu mu lakk maa koy fay. Ma jaw ma ne ko Mbakke, mu ne ma boo xëyee di docteur am ngir mu yaatu bu tànk yu bari jaar, nga di docteur tànk boo xam ne jaar na ci bu yàgg, Ba tànk yi jaar ci kawam ba raaf tànkam boobee, ndax da nga gis, da nga ko gis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Ibra Fall nga ci dëkk ba, dëkk ba ngay xeeñ tànk ku ci jëm, Ibra Fall ma nga ci dëkk ba, àgg na. Waaw. Waaw. Ne ko Mat Jaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñooñu nga xam yoon dana jot ñu am ñu leen di waxal ba génn leen ci yoon woowee, ñooñu ñu leen di wooyee, mu ne ko avocat. Mu ne ko Mat Jaw, bu ëllëgee sama borom ak Ibra Fall sama borom mooy avocat. Waaw, bu ëllëgee sama borom mooy avocat. Waaw. Boo liggéey sama borom mooy avocat. Waaw. Dëkk ba ngay da ngay xeeñ tànk bu ci yem nag, Ibra Fall ba ci dëkk ba àgg na. Te xel ngir mi ngi koy xool itam ngir moom yi tànk jaar na fi bu yàgg tànk yi jaar ci kawam. Waaw. Waaw, sëñ bi ne sëñ bi ne ko waaw Mbàkke, man de, waaye nag man de Mbàkke leeral nga tey jii mbir moo xam ne bii moo bëggoon mu leer ma la. Waaye may tey dama bëgg a ñaan la loo xam ne ndax tey jii de bëggatuma di Mat Jaw, bëggatuma di Issa Diène, bëggatuma di Aliou Touré, bëggatuma di kenn. Ibra Fall moom laa bëgg a doon. Mais sëñ Tuubaa ne ko Mat Jaw, yow Ibra Fall faat na. Nee ma la ceel, mu ne ceel, mu ne waaye yow kat daañu la may nga may, daañu la may loo xam ne bu ñu leen fas yuy dàqee foo toll yi seen pënd bi fu mu la jëm nga fekk ko, waaye ku yow ci du seen pënd bi Fall. Mais loolu jaar na fekk sëñ Bamba ci Cheikh Ibra Fall. Moo taxoon defoon na ay bayit ci moom, wax ko na ko ila abil muridina wa xaayidihim, moom waxul bal muridina, abil muridina wa xaayidihim la wax. Maa ngi jëmee ci sama lettre bii bàyyi murid yi tey seen njiit li nga xam ne moom ma jëmee ci yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg. Loolu waxoon. Xaaj googu nag dafay nekkut. Ca la ko waxoon, ca xaaj googu la ko wax ne walakinni yaa buuxu ma sirtu sarmada wa in mittu aw ahyaytu ila xalilaka. Du ma dañ mukk ci àddina ak ci àllaaxira, du ma dañ mukk di sa xarit. Waaw. Doonte maa ngi dund, doonte maa ngi faatu it, du ma dañ mukk di nekk sa xarit. Ca la ko waxoon. Waaw. Ca la waxoon ne it, ca la ko waxoon ne it, kun na falilaka, ñun ñëpp ñoo topp, ñoo ngi lay roy. Ñun ñëpp, mboolem ñun ñi àndoon yow ci àndoon sëñ bi, ñoo ci sa yoon ñooy roy. Waaw, loolu la ko wax ndax da sëñ Tuubaa dafa ne isaa ahjabatka xisaalu yim fa kunhu yakun minka maa yaxjibu. Ya fa kunhu joojee moom moo mu ne ko, moo mu ne ko kunna jooju bàyyiwul kenn koo xam ne kii bi fi bu ko moom nekk sëñ bi. Ñun ñëpp ñoo ngi lay roy. Moom ba loolu la doxee ci saa ci mboolem mi nga xam ne ak njabootam xam nañ ko, xam nañ ne xam-xam fee la ko tegoon di doxee doxee moom taalibe bi rek. Waaw, moom it la defoon ab xarit boo xam ne bii nee na ko ci àdduna lool ak ci àllaxira. Nee na ma gisaat fa yoon woo xam ne may dama def sama jëf ci njëriñ ñu ma Cheikh Ibra Fall, ñu ma gaaw Cheikh Ibra Fall man jox paxa ci taalibe bi yëpp. Nee ma laay dugg ci xaal gi ñu fekk ja fekk Gosaas daa jël jël yàgg si toog. Waaw, yaa mu ne ah, ma ne ko may am na lu ma wax loo xam ne may day neexal bu rëy. Waaw, ba du ma ko wax. Nee mu ne ma ne ko ah, neexal bu rëy rek. Mu ñaata mu tudd ko lim boo xam ne jafe na lool ci waxtu woowee, mu ubbi ko fa wàññi ba mat mu jox ma. Ma ne ko lëf nee na ma gannaaw te Cheikh Ibra Fall mat jaw, mu ne ko nee mu ne sëñ Bamba la ko wax ndax moom moo ko wax. Sëñ Bamba mu ne ko man de xam ko waxee daal wax lëf daal wax wala ma loolu dama la wax daal wax na ma loolu. Mu ne ko sëñ Bamba daal moo wax wala man moo ma ko wax. Mu ne ma maa ngi ne bu ngeen fas yu dàq ngi seen pënd mi fu mu toll te fu mu la jëm nga fekk ko, waaye ku yow ci sa tey bi bu seen pënd mi fal. Sëñ Bamba ne moo ko wax lii ci moom. Moo tax moom itam mu def ko xarit, def ko doxin aw doxinam. Ndax ak lu mu rëy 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 ak lu mu doon ci àddina ak lu bu jitti la ba tawat la ba lu mu doon, bu ñu agsee ci moom barke bu mu toll yi lay tëfli génn ci, génn ci. Te kooku laa moom bëgg. Yoon Baay Faal rek loolu dox. Ndax xam na ne moom kooku moom mooy ki nga xamante ne mooy bàyyi murid yi la wax moom, moom waxul bàyyi murid yi, moom dafa ne ab murid yi la. Moom mooy bàyyi, moom bàyyi murid yi, te mooy seen saa bi nga xam ne moo jiite seen kanam. Sëñ Mat Jaw wax loolu, abil muridina wa xaayidihim, fa ilaa abil muridina wa xaayidihim, loolu la ko waxee ci lasar ba, ca bay dia.
Dafa jóge, sëñ Bara dafa ñëw Touba Fall gi, chef daal di jóg daje moom, daal ko yóbbu ci biir ñu bokk toog.
Mu ne ko ay fii nu mu tudd? Mu ne ko Mbaam Fall. Day sëf rek di yóbbu Tuubaa. Mu ne ko yow du am mbaam, Touba Fall. Sëñ Baara ko tudd Touba Fall. Jàkk jooju ci bunt ba sëñ Baara ko fa def la julli ca. Ñëw naa fa jamono sëñ Cheikh Fall Baye góor, ma ñëw fekk mbooloo mi ci bunt bi, ma daan romb dugg ci biir jàkk ci julli génn. Génn góoru Baay Fall bu baax dikk dab ma ne ma doom jàkk ji ko dugg julli lu tax nga def ko? Ma ne ko damay barkeelu rek ci jàkk ji. Nag suuti sëñ Cheikh Fall génn ak mbooloo dajeeg man, daal may lëng ñu nuyoo. Mu ne ko day Fall dama ko laaj jàkk ji bu dugg. Mu ne ko jàkk ji de bàyyi ma ko fi def, bàyyam dee ko fi def. Xaw ma ne lu ko wax mu dugg ci biir julli, xam naa ne xamut na bàyyi ma ko fi def. Ma ne ko xawma ko woon de, waaye xam naa ne rek daraa ngi fi ma ñëw dugg ci biir julli. Waaw, nu ànd dugg ci biir, mu teral ma teral teral ba kile daal ma jox otoom. Maa ngi yor benn oto bu ma abboon, mu jox ma otoom na ma ne la yóbbu, oto bi topp ci ma gannaaw. Keroog lu ma deful rek dafa amut, lu ma deful rek dafa amut. Bi ma ñëwee bi ñuy añ maag sëñ Cheikh Fatma ñu ñëw maag moom ak sëñ Dan ak sëñ Ahmad ñuy añ. Mu ne ma foo demoon tey? Ma ne ko Touba Fall. Mu ne ma ci Cheikh? Ma ne ko waaw. Mu ne ma def nga lu baax de. Booba léegi doom ju ma gis dama ko def ni Cheikh Fall rek, doom ju ma gis rek. Ndax nun ay taalibe rek la ñu. Ku yaakaar Sëriñ Touba di ko teral, teral ay sëtam, teral ay rakkam, teral ay doomam, boo demee ba gis sëñ Cheikh Ibra def ko noonu. Ndax li ñuy tiitaroo ci yoon wi, Cheikh Ibra tere nit bokk sëñ bi, Cheikh Ibra tere nit bokk fekk sëñ bi ci lal, Cheikh Ibra tere nit jiitu sëñ bi, jiite ko julli, lépp Cheikh Ibra ko tere. Ku ñëw it fekk ko fa, fekk ko mu toog fi suuf, nga toog fi suuf, loolu lépp Cheikh la jógee. Kooku nag buñ ko xamee war nañ ko teral. Sëñ Moussa Fall ba nekkee njaareem am na ñaari yoon yoo xam ne nii bi ma ko njëkk a gis dafa ñëw fekk nu ci xay googu ci buntu kër gi ci njaareem. Mu daal di ñëw daal di nuyoo, mu gaare otoom ni daal di ndax sëñ bi jege naa sëñ Basiru. Ma ne ko ah waaw, nu ànd. Ma ne ko nañ dem, ñu dugg ci kër gi. Bi ñu dugg mu ne ah yow noo tudd? Ma ne ko Basiru Mbàkke laa tudd de. Ma ne ko ah Basiru Mbàkke. Ma ne ko waaw Basiru Mbàkke. Mu ne kuy sa baay? Ma ne ko sëñ Baara. Ma ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma ah lu tànk dama yóbbu? Ma ne ko damaa xam ne rek ab Baay Faal nga ma tax ma di la yóbbu. Boobu xamante wuñu. Mu ne ma waaw góor ab Baay Faal laa de. Nu ànd ba ci sëñ mu jox ko 5000 ak benn manto. Ñu toog waxtaan tuuti, man ma dem. Mu ñu fekk ma jaxaay ga ma toog, mu yëkkati 200 jox ma, ma denc 200 yooyu di ko lekk ba mu jeex. Bis nag ma dem kër yëlli, wetu kër yëlli, jóge fa nag dem këram. Fekk ni muy ndékk tangi korore, muy ndékk ci benn bool, boolu cere boo xam cere bool yi nga xam ne amay taq-taq ci biir, mu ci lekk cere ganaar. Ma ñëw mu daal di ak sew na xee sëñ Basiru, ah noonu de sama am lu ne lu baal. Ma ne ko ah war naa yaa de, war naa yaa de. Mu daal di génne 200 teg ko ci loxol fii ci loxol ndeyjooram, daal may jox, daal may nuyu su jóot. Bi ma demee xott naa ci mbubb perkal ami diis laay xotti mbubb ak tubéy ak semis, jënd daal, jënd mbaxana, mu des 2 dërëm ak 15 ci yooyu jamono. Nga xam ne jamono ji doyoon na waar, yomb na waaye booy xaalis jafe na nag. Bi may génne 200 naa damaa xoolaat, non yow foo jëlee 200 yi? Ma ne ko foo jëlee li ngay jaay. Ñu waxtaan ba ma dem. Ba fa jógee beneen yoon bi ko mujj gis mooy mu ñëw ci sëñ kër sëñ Basiru, fekk fu sëñ, fekk sëñ bi dem génn dem, sëñ bi tukki. Mu ñëw fekk na fa man ak Mbaylaam Ak ku ñuy wax Bachirou Diop, mu Tiwaawan la mujjeen moom. Ak fekk maa ngi toog sëñ Bass Sam ak Moustapha Lo Abdourahmane. Mu ñëw, moom ñëwee daal di yëkkati xaalis bari la ñu jox nag, na leen da ngeen di wut café. Bass Sam daal lañ ko tegoon ci loxoom, Bass Sam taal loxoom mu teg ko ca. Bari na nag, xaw ma nag nu mu toll, waaye bari na, ndax gaañ ku ne am na doon mat yooyu temps 15 dërëm. Booba 15 dërëm moom jënd noo fas. Waaw, ku ne am na daal 15 dërëm. Sëñ bi daal dellu. Waa ji ne ko ah xaaj gone yi, mu ne ko seen bàyyi rek a tax ma indi ko fi de, mooy fekk ma jox leen ko ñoom ngir boobu positif.
Sëñ Tuubaa ñu ko seq ñëpp, li ñu gën a mooy di dañoo bokk bëgg te wóolante. Loolu la mag ñi rawee. Kenn ku ne da ngaa jàpp ne yow rek la fi sëñ bi nekkal, jàpp ne sa morom moo la raw ci sëñ bi, nga di ko ngay dabbu sëñ bi ci moom, muy dabbu sëñ bi ci yow. Loolu nag moom lañ ñu rawee. Loolu nag moom moo tax delloo si ay nit buñ bokkee bëgg, bokk nañ ko wute, bokk fuñ ko wute, dañuy bokk xol te yéene jàmm te wóolante. Bu ko defee rek li fi nekkoon dara du yàqu, te dara du yàqu sax, waaye kenn ku ne fa nga taxaw rek na nga fa siyéen la nga fa doon ak lañ la fa doon la nga mat ko sëkk. Ndax loolu rek mooy yoon wi. Dundal yoon wi amul njëriñ, bokk ñuy dundal yoon wi moo am njëriñ. Kon nag nañ fas yéene bokk ñuy dundal yoon wi te bañ a bokk ñuy dundal yoon wi. Ñuy dundal yoon wi nag mooy li mag ñeen tëraloon, kenn bañ ko wàcce rek. Gone yaa ngi dama leen di faral di wax ne man ci sama palaak tàmbali ak kenn ku mu doon, loo wuuteeg mag ña, boo jëkkee bu guddi nga taara sa bopp yow képp sa keganaay, loo wuuteeg mag ña dana wóor na yaa féetewoon jumtu waaye mag juumuñu woon. Bu dee ca diine ja, bu dee ca taalibe ga, bu dee ca ngor ga, bu dee ca jom ja, bu dee ca maandu ga, lu mu doon rek loo ci wuuteeg ñoom dana wóor na yaa féete woon jumtu waaye ñoom juumuñu woon. Kon nag seen tànk yooyu nañ ca coow rek, te xam ne adduna moom nii rek la mas di mel, mos ta baax te du baax. Seexul Xaadim mu tey dem am na ko mas wax na ko ba adduna yi baax, sëñ bi ne ko ëllëg na ko adduna kañ la mas a baax ba ñuy rey yonent yi, mu ne ko adel, mu ne ko boobaak léegi ne mosu fee baax te dootu baax mukk. Ñi bëgg a baax rek ñooy baax. Suñu borom yebal na 313 yonent, jox leen i téere, yónni leen ci xeet, yónni leen ci réew, yónni leen ci askan, ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcce ci moom téere bi nga xam ne moo ëmb téere yëpp, te beneen téere bi dëgg dootu wàcc mukk bu jóge ci suñu borom. Wax ci li mu bëgg, wax ci li muy def, wax ci li muy dogal, wax ci li muy santaane ak li muy tere, lépp mu teqantal ko addis yonent bi te leeral ko. Waaye taxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a jubal ñëpp. Ñi am tawfeex jub rek la mën a jubal. Am na ko xam yonent bi dafa dëkkoon ci ko ñaan ndax bëgg mu ci mu tëgg ba suñu borom nag innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadin. Suñu borom ne ko du jéeg ñëw koo sopp rek man ko jubal, man Yàlla may jubal ki ma sopp te maa xam ki jub. Kon nag Yàlla na Yàlla jubal, man yahdi llaahu fa huwal muhtadi. Loolu nag moo fi ne ba tey, ñi bëgg lu baax te di ko sàkku rek ñoo koy am, waaye ñëpp duñ bokk baax mukk, ñëpp duñ bokk am lu baax mukk it, ñu koy sàkku rek. Kon nag Yàlla na Yàlla boole ci ñu koy sàkku te am tawfeex am ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Allahumma amin.